Ñu daal di brosse rek li nga xamante ne itam jotoon na fee jaar ci mbiru Thiat Seck, oto bi ko Waly mayoon ak kaddu yi nga xamante ne yëkkati woon nañ ko. Lu mënul ñàkk la rek, dañ koy brosse rek daal di jàll. Naka nga ko jàngatee woon généralement?
Non, man xam nga nan laa ko jàmbatee, nan laa ko jàngatee. Xam nga Thiat amul woon problème mu problème, amul problème mu oto.
Lu mu am kon?
Problème mu moteur la am. Xam nga am moteuru oto bu baax buy daw, am moteuru bopp bu baax a ko gën, te Thiat moteuru bopp bi baaxul. Te tuuti ku tuuti doyul, lépp du la doy. Yow nga am plateau boo xam ne saa boo fa yéegee di nga fa ràbb 300 000 wala 200 000 wala 500 000. Loo boo dee am nagu gàmmu sax ñëw mu jox la ko. Tey est-ce que kooku war nga mën a taxaw di wax ba pare? Lu tax ma ne la cerveau bi doxul? Tey ma wax la benn affaire. Wally Seck kan la ñàkk?
Magam.
Si diir guddi gàtt moomi. Léegi Thiat waxul jaxal bu mu jaxal Wally Seck di wax Wally Seck changel ko oto. Est-ce que kooku borom bopp bu baax dina ko def? Waxuma soo biis, mais ci jullit rek ak njullite rek daa joxut Thiat oto boog ak oto boo ko naroon jox dëj bi mooy aaye pour waxi oto.
Da koo talul.
Non, déedéet, ma ni même bu dee Wally Seck mi ngi continuer di mbalax di def lépp, bu doon man la si diggante boobu duma ko fa wax waxi oto. Bay am fit bu toll ni dem ci télé yi di oser di fa wax waxu oto bi. Kon ab staff xëy na tamit staff la amut. Parce que musiciens yi ma gis nii ak musiciens yi ma yi daan am nekkuñu benn. Xam naa xam loo musiciens yu njëkk ya dañ daan am ay conseillers. Musique xoola ci xalaat lay dox. Est-ce que laajul nga indi fa borom xalaat yu lay xelal? Mais sa xalaati bopp kese doyut. Kon nga toj dëkk bi di. Te lii moo raw fetal. Lii mun nga ci wax ba jam nit, mais mun nga ci wax ba jam sa bopp. Te lii ku ci mës a micro, képp ku ci mës a wax ba diir ci nit jam ko. Yaa ngi dégg? Kooka gaañu na. Ku mës a wax ci micro ba jam ko sa bopp, da gaañu nga gaañu gaañu bu metti, boo moytuwul da ngay dee, dootoo dund.
Jar naa bàyyi xel.
Waaw.
Ci waay.
Loolu mooy affaire bi quoi. Le fait que ñuy waxante waxi oto nangam nangam, loolu doxul. Yaa ngi dégg? Foofu moom juum na fa juum bu rëy moom Thiat Seck. Lu dëgg. Te tamit Thiat, problème bi mooy moom nee na moo dàqa way ba muy way ñii way ñu. Lan moo tax boobu ba léegi munu ci am moto? Yaakaar ko ci nit ku ñaan ñàkk boo jëndee moom. Man de man li may li xoola li ma am. Vraiment maa ko defal sam bopp. Xam nga nan laay defee? Est-ce que xam nga waxal Thiat nit loo mënul ci une semaine, yaa ngi dégg, war nga ko mën ci weer wala nga mën ko ci 3 weer wala nga mën ko ci at. Waxal Thiat comme ngénte yeeg yooyu ak bongamaan yi lañ koy booleel muy tëgg, day dem gis jaaykatu oto, luñ ko fa may mu jaar fa di ko fa bàyyi. Waaw, xanaa am loo xaalis biñ ko laajee ne ko kan moo la mën a am, dafa ne ki may dajale. Moom xaalis a ko wax de. Biñ ko laajee kan moo la mën a ñàkk, mu ne ki may yor ci poos di wër di taxawaalu. Xaalis dafa dangereux. Nee ko loolu bu ko defoon, bu dawalul weer wi, bu dawalul semaine bi, dawaloo semaine bee, dawaloo ay weer, balaa at mu jëndal boppam oto. Am na wala amut? Lu dëgg. Xoola oto comme jabar la mel. Nee ko ni mu def ba takk jabar, bu ko defee rek jënd oto. Coowal oto bi mu fi indi fan yii, nee ko jaru ko. BRT bi, xam nga lu tax ñu indi ko? Pour ñu wàññi saxaaru oto yi. Gisoo sa bët yi ni mu xonkee ak sama bos. Dafa bëgg a yokk saxaaru bët yu xonk yi. Loolu la bëgg a yokk. Bu leen ko ko jox. Bàyyi leen ko mu dox ndax oto yi kii waaw. Wax dëgg Yàlla.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu benn kii la woon rek, pàcc la woon ci waxtaan bi, lu mënul woon ñàkk la. Waaye rek Jimbori, ba tey ñu gis rek Baye Zale. Baye Zale ñu miinoon ko ci fa nga xamante ne moom mooy Suba Teel. Plutôt sax Mara, dañuy ñëw ci Mara ba pare. Mara ñu miinoon ko ba doon ko dàkkantalee Mara bu Sidi Diop, mu nekkoon fa nga xamante ne moom mooy ci Suba Teel. Ginnaaw bi mu tukkee, ñu gis ko barki dem mu def révélation. Ñu xëy xëy gis vidéo, mu daal di exprimer wu, wax li nga xamante ne moom mooy ay jafe-jafe wala xat-xat yi nga xam ne mi ngi ci. Daal di wane ab bul boo xamante ne mi ngi ci dënnam, mu ne dafa amee jàngoro bu méttee métti boo xamante ne dal na ko. Ci loolu itam ñu gis ci commentaire bu nekk, ñenn ñi ne ko da ngaa wor, ñenn ñi ne ko ak moo la dal, façon version bu nekk rek gis nañ ko ci. Yow en tant que chroniqueur tey, loolu noonu naka nga ko jàngatee généralement aussi?
Xam nga Mara, bi nga nee Mara rek, bi nga nee Mara nga jeexal jàng yi. Xam nga Mara sëriñu ñëpp la war a doon. Mais moom dafa demoon nekk sëriñu kenn nit. Bi mu demee ba nga nekk sëriñu ñëpp nag, gaa yi aaye ko ko. Mara, est-ce que am na droit ànd ak kenn nit? Léegi dafa bëggoon def ak nekk sëriñu ñëpp, gaa yi aaye ko ko. Xam nga Mara dafa ne dañ ko sànni korte. Xam nga loolu la pour man Mara moo sànni boppam korte. Xam nga lu tax? Le fait que nga woo nga ànd ak ay nit.
Suba nga changé ko ànd ak ñu mel ni ñi nga àndaloon rek, yow jar ngaa seetaat.
Mais itam nit bu nekkee fenn di jëflante ak ay nit, bu demee ba gisu fa boppam, yoon la itam mën naa dem feneen.
Xanaa am loo bu dee suba teel la Mara nekkoon. Ñii gis seen bopp yëpp, Mara leen gën a gis seen bopp foofu. Gis sa bopp mënta weesu ñu paasal la yóbbu la ba Europe. Tey xoola Mara, bu fekkee gisul boppam ci suba teel, ñaata nit ñoo dugg ci gaal yi pour dem? Moom duggul ci gaal de, avion la nekk, nelaw di yeew ba yegg, ñu koy sarvi muy lekk di naan ndox mu neex di nelaw ba nit ba avion bi ne tegg mu wàcc. Ñu dugal ko ci hôtel yu sedd. Ñee ñu génnee ci ndox mi du leen wutal yére yu ñu sol, est-ce que moo leen gën? Gis nga, ma wax la benn affaire, chaque jour ma wax ko, loolu ku lay dimbali mënta weesu dem Europe. Comme Afrique yëpp li ñu am yóbbu nañ ko Europe, fexe nañ ba tubaab yi nangu yóbbu suñu lépp, léegi ñuy demaat di ko récupérer ji waat pour mën a lekk. Ñu yóbbu la fi nga xam ne fa la nit ñi di dem di récupérer di lekk. Ñooñu dañ laa war.
Mais
Gisoo ba sa bopp.
Mais mën na fa gis boppam comme ni nga ko waxee, jàppale nañ ko ba mu tukki. Mais bi mu defee vidéo dafa taxaw ne bi mu feebaree ba tey, yaakaar naa ne Baye Zale la ci gën a lim ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy taxaw waa Subatel tey ginnaaw yóbbu bi. Ndax biñ ko yóbbee ba foofu tam seetaan nañ ko itam, ndax nekk Europe itam yombul.
Mais waa Mara, waa Subatel dañ koo gis. Gis nañ ko, est-ce que? Ma ne Mara bi ñu demee du dafa daw. Ku daw gisuñu la di. Ah, dafa laqatu di feeñal boppam. Waxal rek, ah, ku daw fuñ lay gisee?
Loolu laa koy laaj.
Wax ma rek. Xam nga dafa daw. Kon ñee gisuñu la. Am na wala amul? Léegi fi ñu la gisee mooy yow nga bàyyi ci ñoom dem feneen. Dama ne moom est-ce que xaar na ko fa? Xam nga tey man vraiment damay wax dëgg rek. Boo nee am na ñu mu waroon. Mais ñi mu waroon, est-ce que yaa nga fa? Baye Zale nag wane na ne xaritu Mara la. Yaa ngi dégg? Parce que ki nga xam ne def na yëfu jullit aussi. Ki ñëw fekk la Italie nga feebar. Mu xam ne Italie mënoo fee wéree, mu dawal otoom yóbbu la France, kooku bëgg na nga wér. Même bu fekkee dañoo wax ne Baye Zale da ko bëggoon utiliser. Baye Zale da ko bëggoon faj ba mu wér, kon doog koo utiliser bokk. Moom de jotu koo utiliser.
Moom daal Baye Zale la gërëm.
Waaw, non, Baye Zale dafa def lu rëy. Te Baye Zale fu mu toll ni saafara su jur jàngoro la ci am. Parce que gis ko coow li yëpp ñëwaat si kaw. Am na wala amut? Du dëgg. Kee di génn naan Baye Zale nii la mel, dafa bëgg a jël Mara pour utiliser ko. Xam nga tey ki gën a bon mooy ki yanu ko feebar di ko faj. Nga ne kii mu yanu da daf ko bëgg a utiliser, kon nga yow da nga bëggoon ñu teg ko ba mu dee. Waxal.
Ayca.
Loolooy wax bi. Comme ça. Oui.
Ayca, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee, waaye mu mel ne rek ba Mara ginnaaw bi nga xamante ne kon dem na, daw na tamit, ndax bi nga xamante ne kon jàngoro ji dal na si kawam, ñi nga xamante ne ñoom ñooy Subatel, donte daw na sax, mënuñu ci woon teg loxo rek comme nañ ko doon defee bu njëkk ba, ndax Mara itam ñu bëri miin nañ ko ci kër googulee. Mu mel ne rek ñoom itam nekk bi nga xam ne dañ koy nekk ci label yi sax day dem ba indi concurrence ci diggante ñaari label yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, mais xam nga ñooñu du ñu ndeyam ak baayam. Am na wala amut? Gis nga tey leen na nga ko xam, nit ku nekk sa doomu yaay nga ak sa doomu baay. Du dëgg. Nit yaay faj sa bopp, bu la kenn faj. Am na wala amut? Mais dama ne ñooñu nan lañ siy tegee loxo? Yéen nee ngeen moom dafa bàyyi ñooñu dem. Gis nga man Wally Seck bi nga xam ne xam naa ko. Bu yoroon 100 francs, 100 francs am yooyu, du ma ko bàyyi mukk di seeti borom milliard. Dama koy doyloo. Bu doyloo woon lu Subatel am, kon defe naa ni waa Subatel dinañ jël li loolu defal ko si, parce que dama jàpp ni ki la paasal ba nga dem Europe bañ du la bañ a faj. Nañ waxante dëgg quoi, man du ma fi nekk di far farloo quoi. Wax dëgg Yàlla. Ki la paasal ba nga dem Europe bañu laa faj. Et puis da Mara lu jiin njaaga mooy njaag, parce que coow li yëpp moom la.